Daar daar ak conseil des ministres yi, conseil interministériel yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko nekk ilimaanu jëwriñ yi, moom mu ngi koy tenir pour saafara yooyu li nga xam ne moo di urgence yi. Suñ ko noppee nag, daal di jàll ci li nga xam ne moom moo di aussi Prodac, mbiri Prodac, Mbaye Prodac, comme ni ñu koy waxee, révision procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi tamit dañ ci waxtaan. Jàll ci leneen, révélation yi nga xam ne def nañ ko ci diggante Ousmane Sonko ak nga xam ne moom moo di ganam bi di Jean Mélenchon. Suñu noppee ci loolu nag, ndar keppe ko li nga xam ne moom mooy retour Amadou Ba fii ci Sénégal. Mu nekk retour boo xam ne retour bu am solo la, parce que tey taskatu xibaar yépp dañ ci daal di xëy. Kon dañuy damay daal di dalal ñi nga xam ne ñoom lay ànd ak di seq ak ñoom waxtaan bi saa su nekk rek ci seen émission Antenne 14. Cheikh Moussa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Mami, di nuyu Mame Khalifa, di nuyu docteur Mbaye Cissé, di nuyu internet yi ñuy seetaan ci seen émission Antenne 14 yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu.
Mami, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu docteur, di nuyu Baye Moussa, di nuyu internet yi ñuy seetaan.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Dañ koy ndoxtalee comme ni ma ko waxee ci samay njëlbéen wax ak li nga xam ne moom moo di situation Sénégal ak fi mu toll tey. Mame Moussa, nga gis conseil interministériel yi nga xam ne kii di Elimane jëwriñ yi mi ngi koy def jëm ci li nga xam ne moom mooy ay urgence yi nga xam ne daar daar war nañu wut ay solution, mu nekk ci wàccaayu pèlerinage bi, tabaski bi et surtout li nga xam ne moom mooy campagne agricole bi et autres. Ay kàddu yu bëri jug ci aussi, ay décisions yu bëri kii di njiital Elimane jëwriñ aussi jël ko ci. Ban jàngat nga ci am?
Waaw Mami, jàngat bi ñu ciy def rek mooy jàngat bi nga xam ne tey borom xam-xam yu bari def nañ ko ci, muy jàngat bu positif, parce que tamit li nga xam ne mooy conseil interministériel boobu tey bu ko premier ministre di def ak gouvernement am, da di xam nañ urgence yi leen di xaar. Urgence yooyu di leen xaar nag, tey gouvernement lañ wax, état lañ wax. Bu ñu waxee état, Mami, dafa bari ay axes yu bari yoo xam ni mi ngi leen di xaar yu ñu war a liggéey. Doonul urgence yooyu nga xam ni moom la askan wi ñu ëpp ci ñoom di xaar, te moo di ni wàllu dund bi kese nga xamante ni ñi ci ëpp ci sénégalais yi moom la ñu bëgg a jël, utiliser ko comme arme, def ko li nga xam ne mooy mal mëne leen diggante ñi nga xam ne ñooy état bi ak askan wi, utiliser ko pour exploiter leen, pour jaxase état bi ak askan wi. Damay jàpp ni, Mami, loolu ci urgence yi la bokk, ci warteef yi la, mais dafa am luy mën a tax ba suñ ko yokkee mu mën a yem fañ ko yokk, du yokkuwaat. Kiy jaay du loru, kiy jënd du loru, état bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi du loru. Loolu procédure la boo xamante ni, Mami, damay jàpp ni liggéey la laaj boo xam ne nii dafa am fu ñu fekk réew mi, am foo xamante ni fa lañ ko jëlee. Tey faaw ñu def état de lieu ba pare door a xool ñoom li ñu bëgg a indi, nan la ñuy jaar pour mën ko indi.
Faaw ñu def état des lieux, ñu doog a xool. Tey Mame Khalifa, dégg nga li nga xam ne moom la toxtale, muy que ni tey dafa am urgence yoo xam ne Sénégal faaw ñu taxaw ci, ndax ku nekk xam na ne mbënn maa ngi ñëw et autres. Mais am yoo xam ne tamit ay état de lieu dina am, mais mën na xaar. Litige foncier bi, ku ne xam na ne jur na ay coow et autres. Li nga xam ne aussi mooy wàllum pêche bi, santé bi, yëpp nekk na loo xam ne tey faaw ñu defa taxaw seetlu si, parce que seetlu faaw ñu def taxaw seetlu, ndax ku ne xam na ni soo ñëw nekkee, soo nee ñëwee ci réew nga jël ko même pas 3 mois autres, am na yoo xam di nga ko réviser, mais révision boobu mu am loo xam ne lu tembare la. Tey tembare yi, soo gisee njàmbar càmbar yi ñu ci def ak aussi jéego yi am solo yi nga xam ne kii di premier ministre mi ngi ko ciy def, ban jàngat nga ci am?
Voilà, urgence yooyu nga xamante ni jamono ji ci la ñu toll mënta ñàkk gaa, mais il va falloir aussi mu am benn temps boo xamante ni au moins daañu leen ko mën a accorder ngir ñu mën a demee ak xel, demee ak li nga xamante ni mooy bu ñu ko defee après duñ ko rëccu, échec du ci am. Ndax tamit ñu urgence urgence ba pare boo ci duggee mu am échec boo xamante ni xaaroo ko woon. Am na leneen loo xam ni quand même moom moo ko gën. Kon man je vois que ni moment bi, comme toujours, ñu bari position bi nga xam ne moom lañ ci yore. Ñii ñu ngi ci yoon. En tout cas lépp li leen askan wi doon xaare wala li nga xam ne ñu ngi ko doon wax askan wi ni bu ñu toogee daañu ko def, ñu ngi ci début boobu noonu. Kon kooku yaakaar naa bu fekkee dara wax ni tôt ou tard urgence yooyu daañu ko mën a faj. Ndax tamit il va falloir mu séq waxtaan ak wàll wu ci nekk, acteurs yi nga xam ne ñoom la ko séqal, ngir réeroo mën a bañ a am ba après conséquence du ci am. Ndax déjà comme ni nga ko waxee rek, supposons ñu jël li nga xam ne moom mooy dund gi, niñ ko wàññee, gis nga jafe-jafe yi déjà yi nga xamante ni am na ñoo xamante ni moom lañ daan dund ci bu njëkk ci gouvernement yi nga xam ne ñoo fi daan nekk. Toujours bu ñu mësaan wax wàññi, kenn du ko respecté. En tout cas dina am ñoo xamante ni dañ ciy ànd, dañ am ñoo xamante ni duñ ci ànd, ndax boutique boo dem, boutique yu jàkkaarloo du ñu tolloo woon sax li nga xam moom mooy ay njëg. Loolu nag li ko waral moom moo doonoon précipité yenn aspects yi te waxtaanoo ci ñu ci war a waxtaanal, régulariser woo li nga xam moom mooy marché bi. Kon loolu bu fekkee ñii fi nekk échec boobu la ñuy bañ, il va falloir mu am benn temps li jàmp jamono ji, yaakaar naa ñu nga ca. Pèlerinage bi jàmp na aussi. Tabaski bi ñu dëgmal également jàmp na. Ndax Waaw, examen Ñaar yooyu képp, bu fekkee dañ ci échec aussi, dafay xaw a nekk loo xam ne lu métti lay doon ci ñoom.
examen yi ñu jëm.
Te je pense que ni daañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax ba pèlerinage bi ak Tabaski bi nañ fexe ba duñ ci échec.
Dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Laataa nag ñuy daal di ñëw ci pàcc weneen bi, dañuy daal dalal ki nga xam ni moom moo di docteur Mbaye Cissé, nekk suñu gan, ñu miin ko lool nag. Nee naa gan la ci tour nii rek, waane kër gi këram la, macha Allah. Docteur Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soxna ma, maa ngi lay nuyu di la ziar, kontaan si invitation bi, di nuyu sama sëriñ Khalifa Ababacar Fall, di ko ziar, di nuyu sëñ Moussa également, di ko ziar, di ko ndokkeel, di nuyu également sëñ Mansour, directeur général, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si station MMD Média yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ak internautes yi.
Voilà, ñu ngi lay fay bu baax a baax, docteur Mbaye Cissé. Nga dab ñu léegi, mais tey situation Sénégal fi mu toll ak li nga xam ne mooy urgence yi, ku ne xam ne ni conseil interministériel yi mi ngi dàqe loolu, parce que am na yoo xam ne daar daar faaw ñu régler ko parce que ci lañ toll, mais am yoo xam ne aussi mën nañ def état des lieux, mais mën na xaar mu jëm ci litige foncier bi, pêche et autres. Aussi tamit examen bi nga xam ne ñu ngi ci ñu ngi ko dëmmal, ndax ku ne xam ne léegi ñu jël ay vacances, mais examen yi tamit ñu war ci def ay càmbar pour que mën a jàll ci jàmm.
Waaw, effectivement, maa ngi ko doon wax keroog. Xam nga période bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee na ko nguur gi, dafa nekk ci période boo xam ni période bu xaw a cate la. Mu am ay urgence, am yu ne këtt ne jonn, am yoo xam ne mën na xaar ñu dem ay réformes yu ci mel ni rapport yu ñuy wax ak yu ci mel ni réduction des contacts. Yooyu yëpp mën na xaar après boo defee réforme foncière yi. Mais actuellement li ne këtt ne jonn mooy li ma doon wax keroog, mooy campagne agricole bi, disponibilité intrant agricole yi ak matériel agricole yi. Mu dem, bu ko defee ñu xaar nawet bi mu dem. Bu dee l' agriculture irriguée également, côté boobu tam loolu lañ fay xaar. Beneen bi mooy Tabaski bi, disponibilité en mouton bi, n'est-ce pas? Te at yi passé, ku ne xam na ni problème Covid bi moo amoon ak frontières yi dañ ko tëjoon ak crise bi nga xam ne amoon na Sénégal ak embargo bi ñu defoon ci côté Mali bi, n'est-ce pas? Donc mu booleeg problème yooyu yëpp ba xar daanakaan amul woon, nit ñi nekkoon ci ay jafe-jafe. Mais peut-être ren, avec une nouvelle politique étrangère, xam naa ni côté Mali dinañ am disponibilité foofu en mouton, côté Sénégal ak côté Mauritanie également. Mais je pense que ni beneen bi moom mooy la gestion de l'eau, parce que mënoo wax agriculture te waxuloo ndox. Bu dee l'agriculture irriguée surtout également, il faut que ñu bàyyi xel li nga xam ne moom mooy le fleuve Sénégal ak li nga xam ne moom mooy lac de Guiers, comme ni ma ko doon waxee keroog. Beneen bi mooy également examen yi, yooyu tamit c'est intéressant. Donc am na yu ne këtt ne jonn, yooyu bu ñu si jubloo par rapport ak conseil interministériel, te man ni ma leen gisee visé lancé bi ñu jël, xam nañu priorité yi, parce que problème mu priorité moo posé wu. Bu dul loolu, boo ko deful ak boo bëggee boole yëpp rek, da ngay échouer lamentablement, parce que li fi yàqu également dafa bëri te de daanakaan li am bi bëreetul, n'est-ce pas? Par exemple régime Macky Sall, ku ne xam na ni metti woon na te def li fi bàyyi ci ay spoliation, bàyyi fi ay crise dafa bëri de telle sorte que te temps bi dafa gàtt. Donc pour nga te nit ñi également dañu xaw a impatient. Ñi nga wax également les coûts de la vie également dañ ci war a jublu. Yooyu yëpp ay urgence la. Mais coût de la vie tam, boo ci jubloo yemale ko ci subvention, bu dee subvention, xam nga subvention benn laps de temps kese la lay wàññil dund. Subvention mënul la jël temps bu bëri. État bi moom mooy fay ñi nga xam ni ci la ñuy jëndee suñuy production. Donc de manière générale, il va falloir impérativement nit ñi aussi am benn parce que bu ñu naree wàññi dund bi, wàññi location, ci subvention lañ koy jaar, te subvention aussi état mënu ci dëkk. Donc bu ñu demee ndànk-ndànk campagne agricole, dinañu am benn suffisance alimentaire, autosuffisance ak benn sécurité alimentaire boo xam ne même bu amul un an sax dinañu mën a souffler benn quelques mois boo xam ne dinañu mën a bay, dinañu mën a dundee li nga xam ne moom la ñu bay, n'est-ce pas? Loolu nag état bi bu koy def nag, il faut que mu moytu organisation syndicale, organisation agricole yi, ay forces paysannes ki yooyu, ñoom ñoo nekk à cheval entre état bi ak producteurs yi. Amuñu tool, amuñu suuf, amuñu gopp, amuñu ëlleer, amuñu dara. Ci diggante bi rek la ñu nekk, bëgg fa positionné wu di détourner engrais beeg kii bi nu mu tuddati, machine agricole yeeg yëpp, parce que ñun on est de la vallée du fleuve Sénégal, dans la riziculture, xam nañu yu mel noonu. Parce que ren jii même tool yu bëri daanaka saxuñu. Soble bu bëri dafa yàqu. Donc dégg naa keroog président de premier ministre di wax ni affaire chambre froide.
N'est-ce pas? Donc yooyu yëpp dafa war a nekk yoo xam ne dañ ko war a mettre en exergue.
Gën a yaatal.
Ñi fi am chambre froide mooy les multinationales. Donc loolu, de manière générale, priorité yaa ngi fi, ñoom war nañ ci mën a jublu bu gaaw.
Priorité yaa ngi fi, faaw ñu taxaw ci parce que nekk na loo xam lu jàmp la te daax daax war nañ ci wut ay solution, ndax lu ne këtt ne jonn, lu ne këtt ne jonn aussi moom moo koy fay. Suñu naataango def na ci jàngat bu am solo muy wax jong, ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat jotaay bi.
Conseil interministériel bi amoon fële ci Diamniadio moo ko jël comme ay ndogal. Am na beneen conseil interministériel bu am jëm ci mbirum Tabaski bii nga xam ni dëgmal nañ ko ci ko waajal. Loolu itam urgence la ba mënul xaar. Yeneen urgence yi mënul xaar bokk na ci waajalu dem Màkka gi. Kooku itam premier ministre def na ko urgence, ñu war cee taxaw. Bokk na ci itam waajal examen ak concours yi nga xam ni léegi atum njàng bi jeex, ñu war cee sóobu. Loolu itam bu ñu bëggee mu mucc ayib, gouvernement bi war na ko def itte taxaw ci. Bokk na ci itam waajal nawet bi. Juróom yii moom la ñu jàpp ni ay ponk la yoo xam ni mënta xaar. Fi ñu toll tembe, comme ni premier ministre di ko defee, dañ cee war a jublu, muy campagne agricole, di préparatifu Tabaski bi, di préparatifu examen et concours, di mbirum inondation ak hivernage ñu séntu ko, ak mbirum dem màkk. Leneen li ci des yépp nag dafa war a laaj càmbat bu xóota xóota xóot, moo xam mu jëm ci mbirum santé, moo xam mu jëm ci mbirum éducation, moo xam mu jëm ci mbirum pêche ak lépp lu ci aajowu, ba ci mbirum suuf si càmbar gi daf ko laajaat, moo xam mu jëm ci mbirum koom-koom, nga xam ni dañuy xam jàngat fi réew mi toll ci mbirum koom-koom, moo xam det boo xam ni nguur gi da koo gàlloo woon, moo xam it ay dossiers conflits sociaux bu ci mel ni grève des collectivités territoriales. Loolu yépp dama jàpp ni li war nguur bii fi ne mooy jublu ci ñeenti ponk yooyu ma leen ni ponk urgence la, mënta xaar. Yeneen yi ci def yépp nag ñu def ci ay càmbar. Bu ñu ko deful, li leen nguur gi bàyyee day ëlbatiku xëpp ci seen kaw. Dégg ngeen bu yàggul ñu ni délai bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko defoon na ko ne bu ñu yeggee ci 10 fan ci weeru mai, maanaam 10 mai, nguur gi dina jël 10 milliards jox ko opérateur yi. Bañ ci yeggee bu yàggul, dégg ngeen ñu joxañ baaraam nguur gi ne nguur gi la mu waxoonte woon def ko. Loolu benn la. Gis nañ itam tey rek jàng naa ci benn ëttu yéenekaay mu ni nguur gi amel na 300 milliards ñi nga xam ni ñooy liggéey ci BTP. Waaye ku waxal Yàlla xam ni loolu ndono gu nguuru Macky Sall bàyyee nguur gu bees gi la. Waaye bu ñu ko caxuwul jàmbar càmbar ko, xool ko, day tegu ci seen kaw mel ni loo xam ni ñoom ñoo ko warloog askan bi. Te sax loolu moo normal, état continuité la. Waaye def état des lieux global dafa am solo lool ci réew mi. Lu weesu 10 milliards yooyu ñuy wax ba mu indi ab polémique sax entre jëwriñ bi nga xam ni moom moo ngàlloo mbirum mbay ak journal bi bind ni bañ ca yeggee ci datu 10 fan ci weeru mai, Ousmane Sonko jëfewul 10 milliards yi ñu waxoon. Donc waruñoo yem nag ci loolu rek, war nañ cee boole encore une fois secteur yépp ñu càmbar ko benn par benn. Lii njariñ li mooy dina tax Sénégalais yi ci seen wàllu bopp xam ci dëgg-dëgg état réel du pays, ñii ban Sénégal la leen nguuru Macky Sall bàyyee. Dina tax ñu xam li mën a nekk ak li mënut a nekk. Dina tax ñu mën a xam li ñu mën a saafara léegi ci tàng-tàng bi ak li nga xam ni saafara bi foog mu xaar.